Sëñ bee ko waxoon boppam ne sëñ Modou Gelongal moo ko daan nettali ne sëñ bi dafa toog ci biir, dañoo toog ci bitti di waxtaan naan ki jébbaloo, ki jébbaloo te nii la demee naa. Sëñ bi ni tëll ñu daw, mun leen dikk leen, ñu dikk, mun leen ndax am ñooñu ngeen di wax de seen yaafus bawu leen fa, yéen ñii ñëw seenu njàmbar andiwu leen, waaye mbir mi dadi kañu woo mu ñëw ak kañu woote ak seegut ak kañu woowut. Yow mi ñu woo ñëw nga, kañu woote ak seegut loo ci wax juum, kañu woowut nag kenn woowu. Loolu sëñ bi gàttal mu. Kon woote woo gi sëñ bi woote mag woo gi mun woo ci ak cant muy ne bis bii muy bisu fukkeelu fan ak juróom-ñett ci weeru safar, lépp lu mu am ci la ko suñu borom defal. Mu wax ni képp koo xam ne sama mbégte sa mbéga, saa bu ñëwatee loo ci man nag ma ko defal, li tàmbali ci ganaar bi ci gileem nag ma ko jëfe ngir sant le ma ko sama borom. Day mel dañoo woo rek ci dolli ak rafetal suñu diggante ak nit ñi, ndax ku ne xam na ne ganaar ak gileem moom kenn du ko rey ngir sa jëm bopp, ak gileem kenn mënu ko lekk ba ko rey sa bopp, ganaar sax néew nañu ko mën a lekk ba mu jeex. Kon sëñ bi bu nee dalal ci ganaar ba ci gileem ñuy rey xar, di rey ay nag, di rey ay gileem, di rey lu kon dafa am lu mu bëgg rek ñu jëflante ko suñu diggante ak société bi ñuy dundal, société boobu ñuy dundal. Loolu ak dégg la laaj, loolu rek lay tekk, ak rafetal la ci diggante nit ki ak morom ji, ndax kenn mënta rey ab ganaar képp di ko lekk, waxuma di rey gileem di ko lekk lépp. Te nit lépp lu mu jëf ci digganteem ak nit ki, muy tibboo si yëkkati joxe ko ba ci sa soxna si bopp sax, bu fekkee am nga ci yéen yu tax tibb ba nga koy jox, suñu borom dala ciy bindal yoolu sarax, yoolu saraxe. Ndax noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci benn saxaabi yu bu ñuy wax Saad ibn Abi Waqaas, dafa wéradi, yonent bi dem seeti ko ànd ak ñenn ci saxaaba yi. Mun yonent bi man de damaa doon ku bari alal te maa ngi nii so tawat te wóorum ba xam damay faatum déet, mu bëggoon alal ji ma xaaj ko ñaari xaaj, genn wàll gi ma sarxe ko, li ci des ma bàyyil ko fi njaboot gi. Yonent bi ni ko loolu ëpp naa xalaat. Mu ne ko kon teemu ko xaaj ñetti xaaj boog, bàyyi leen fi ñaari te sarxe benn xaaj bi. Yonent bi ni ko loolu dafa bari ba tey. Ni ko xanaa xamoon nga bàyyi sa njaboot ñu am luñ jàpp moo gën nga di leen bàyyi ñuy war di yalwaan nit ñi di sonle. Ni ko xanaa xamoon ni lépp loo yëkkati jox ko nit te Yàlla tax, ba ci tib bi ngay jox sa soxna mu di ko lekk sax ngërëmul Yàlla ngi ci biir, bu fekkee am nga ci yéen. Loolu lépp daa ma di bàyyi xel ni kon nit ki la muy yëkkati di ko jox nit ba ci tib ba muy jox soxnaam sax yoolu sarax la ko Yàlla suñu borom bind. Waxoon naa ko daaw ni woon naa léegi ak dégg la ak ñàkkuk dégg, waaye ba ci yenn ci borom xam-xam yi am na ku ñuy wax Ibn Taymiyya wax na ni ci suratul Kawsar dajaa wax ni léegi fa salli li rabbika wanhar ji suñu borom wax ci alxuraan, dégg nañ ci ni dafa wax ni dégg nañ ci ni ndekete jaamu Yàlla ak yaram ga ci gën a rëy mooy julli, jaamu Yàlla ak alal ga ci gën a rëy mooy rey saraxe. Ndeke rey joxe ci jaamu Yàlla yi gën a rëy la bokk, waaye nit ñi umpoon na leen. Kon loolu sëriñ bi dañoo won lu ruqe woon rek la luqaat ci génneel nu ko léegi mu jeex. Waaye nag day def ñaare nit ñi mën nga leen woo ci lu gën ci ñoom, waaye lu ci ëpp dañ koy gàntal nag, loo xam ne mooy seen njëriñul boobu kese, ndax yonente yëpp dañu doon lu baax ci nit ñi àddina àllaaxira leen doon woo, te teew dañu leen di sànni ay xeer, dañu leen di bañ sax. Moo tax nit mën nga koy woo ci li gën, li nga xamante ni mooy ngëneel la, waaye daf koy gàntal daal ci ñaar lu ci ëpp. Moo tax am na ay jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci biir néeg bi, dégg kuy sàkku ci moroom ji dara, naa ko dimbale ma rek, defal ma ko nangam, kooku naa ko wallaahi du ma ko def, gis naa ci Yàlla du ma ko def. Yonente ba mu génn dane ana ki ma dégg muy waat ci Yàlla ne du def lu baax, ku mu doon? Ana ki ma dégg muy waat ci Yàlla ne lu baax du ma ko def? Fekk ne lu baax la ko doon woo, naa ko dimbale ma defal ma nangam, mu ne ko du ma ko def, di waat ci Yàlla ne du ma ko def. Yonente bi dafa génne waa ana kii waat ci Yàlla ne du def lu baax? Kooku ni ko man la, waaye nag fas naa yéen lépp nu mu ko bëggee rek mën naa ko may léegi. Moo tax man nit ñi mën nañoo bëgg lu baax, waaye nag boo leen ci wàllu ci ëpp dañuy gàntal. Jullit nag bi xam ne suñ boroom moo jaboote jaamam, mbindeef yëpp ay njabootu suñ boroom lañ. Te yonent bi wax ne ki gënal Yàlla day mooy ki gën a ki ëppal njariñ njabootam googu muy jaami Yàlla. Kooku day gëm ni lépp lu mu def ci lu mel noonu liggéeyal jaami Yàlla yi la, muy loolu yi nu Sëñ Tuubaa digal laaj bi la wax de, loo ci def rek day delluwaat ci xidma liggéey boo xamante ni day dellu jaami Yàlla yëpp, te boobaa cofeelu Yàlla ngi ci biir. Ka koy def nag xool ba xam fi ko sëñ bi woo jëme. Moo tax li ñuy wax lu ci ëpp sax ñun ñi ko fas yéene la ñuy waxal, di leen ci soññ ak wan leen fu ñu teg seen tànk, ne ka ko weddi kooku kenn waxut ak moom.
Ma ni ki nga xamante ni xam na fi ko sëñ bi jëmee ba mu wuy si ko nag, kooku moom dootu ci xoolati, bu mu ci xoolati léegi ku koy tagg maa nga di ko xarab, ndax taggu nit ñi ak seenu xarab amul benn, tagg bi amul benn njëriñ, xarab bi du wàññi dara. Yonent bi waxoon ne Ibn Abbas ni ko na nga xam ne adduna bépp buñ maasoon bëgg laa lor te suñ borom d'accord ci du sotti, buñ luñ la def lu la dal ca lor jooja da nga xam Yàlla ko bindoon ci yow, lu Yàlla bind mën na ñàkk. Waaye waa adduna bépp buñ maasoon bëgg laa jariñ, buñ maasoon bëgg laa jariñ te Yàlla andul ci njariñ loolee du sotti. Bu ko xasee dogal it bañ def ko da nga xam ne njariñ la ci Yàlla bàyyi ko. Kon nit ki na xante woo rek di am contact ak Yàlla ci la muy bëgg ak la muy bañ, ndax ku la ko mën a defal ci Yàlla, Yàllaa ko ko digal, lu la mën a dal ci Yàlla bàyyi ko, ak bu ñëpp taktoon di ko di jéem du sotti. Kon nit ki fokk muy bàyyi xel loolu, bàyyi xel ni Yàlla ci lépp ci loxoom la nekk. Mu bokk ci li nga xam ne nattaluñ ko muy Sëriñ Tuubaa moom li ko ñoroon lépp mooy lu jariñ nit ñi, jariñ nit ñi ak fanqal leen ay lor. Loolu daa mat a xam, ndax bi mu ñëwee dafa wax ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra, li ma yéene daal mooy yeesal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wet yëpp nag. Waaye nag boo defee bu wootee nag comme dafa taxaw taxawaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci côté yëpp, noonu doog lay mën a demee nag, fa Yonent bi jaaroon rek lay mën a jaar. Ñii dañuy d'accord, ñii lànk, ñii dañuy d'accord, ñii gàntal. Yonent bi nag newoon na ni ma leen mën a misaal daal, li ma leen andil, ni ma leen ko mën a misaal, mi ngi mel ni nit ku jóge fee ñëw ni gaa ñi arme baa ngi fii, am naa ci lu ma leer ci mi ngi nii, daanaka agsi nañ, ndax maa ko gis saa bopp. Daal ni bu ngeen gaawut nag da ngeen am jafe-jafe. Ñenn ñi topp ko gëm ko, gaaw rocc ko ndànk ci guddi gi dem, daal di mën a mucc. Ñi ci des ni kii day wax rek daal di tëdd ni faax ba bët set arme bi fekk leen fa, ñoom ñëpp mu faagagal leen. Mun nag li ma Yàlla yónnee ci yéen noonu dong la demee, damaa ñëw di leen wax loo xamante ni seen njëriñu bopp képp la, di leen musal. Ña ma topp am nañ tawféex, ña gàntal mooy ñooñu ñi nga xamante ni dañoo mel ni dañu leen ne arme baag ñoo ñu lànk ba arme ba fekk leen fa faagagal leen. Mbirum Sëriñ Tuubaa noonu dong la demee. Mu mel ni ci biir murid gi dafa am ñaari kuréel ba tey, am nay jàngkat ak i daanukat. Jàngkat moom day bëgg a sukkandiku ci li texte yi wax ni Sëriñ Tuubaa li la wax, kon li fi la war a jaar. Daanukat bi di sukkandiku ci yëg-yëgu boppam. Boo fee nag yàqu-yàqu yu bare bare lay indi, ndax dégg naa benn daanukat bu wax ni alxuraan gën a silabeer noonu la xasida yi gën a alxuraan. Muy benn njaaxum moo xam nga loolu njaaxum la, waaye dacaa teg nag ni xasida yi gën a alxuraan nag noonu la waxtaan Sëriñ Tuubaa gën a xasida. Yemul foofu de, dacaa dol ni waaye nag ndax waxtaan Sëriñ Tuubaa daa yombut, ndax foo ko defee fu ne ku bëgg yonent bi dana la mere, ku ragal Yàlla dana la mere. Ay njaaxum yi kenn xamul lu muy tekki noonu. Dégg nga benn daanu ko dikk ni Sëriñ Tuubaa moo gën yonent bi, loolu dansé la ba tey, mu doon coow lu bari. Keneen dikk ni Sëriñ Tuubaa moo bind Yàlla. Bu ko defee loolu yàqu-yàqu yu kenn xamut lu muy tekki la nag, mu doon coow loo xamante ni kenn xamut lu muy tekki. Léegi nag loolu la cay metti ci man, la ma cay metti man mooy ña leen di défendre, ña leen di mere, dañ leen di mere ba far tuuti wàlla ci Sëriñ Tuubaa léegi. Sëriñ Tuubaa ak li ko ak ni mu mel moom, loolu moo ciy metti. Dem ba am ñoo xam ne sax lam leen yóbbi far mooy bàyyi murit gi far dem ci salafeen yi ngir jàpp ni daal dara wératu ci léegi. Te pourtant lépp ay yàqu-yàqu yoo xam ne dañu ko war a defar, waaye Sëriñ Tuubaa andiwu ko, waxu ko, jàngalewu ko, jëfewu ko mu jëm bopp. Mu mel ni kon loolu bokk na ci li ñu war di bàyyi xel jamono bu ne, muy wax mbaa ngay def luy tax ñu dal ci kaw jëmmi Sëriñ Tuubaa ci bopp. Wax mbaa ngay def luy tax ñu dal ci kaw jëmmi Sëriñ Tuubaa ci bopp, loolu lu mat di moytu la. Bu dee Sëriñ Tuubaa nag moom li tax sax mën naa bañ a metti, ndax yonente yi foofu lañ jaaroon te ñoom rek la représenté. Yonente yëpp dañ leen a lu ne dal nañ ko ci seen kaw. Moo tax am na benn borom xam-xam buy wax ni amut kenn kuy mucc ci waxi nit ñi, ci làmmiñi nit ñi, loolu mënut nekk, ak donte ab yonente la. Ndax mu ni boo ñemee ñun daa dof, bu fekkee dangaa doon ku tabe ñu ne kii day yàq nag day yàq. Bu fekkee ne léegi dangaa doon koo xam ne danga naan cell waxoo, ñu ne kii ab lu la, ab lu la xamul dara. Bu fekkee da ngay waxee ñu ne kii daa bari wax te rëy làmmiñ daa soof. Mun léegi te boo demee ba ca àll ba nga wéet fa di jaamu Yàlla di julee ko war, ñu ne kii day tappale, ay tappale li jublu, day sàkki pexe, waaye léegi dara dara wér ci li def nañ ci solo.
Mu ni kon jërul jéem a sonn soxna, kenn mënta mucc ci làmmiñu nit ñi.